Daleen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Ousmane Sarr di akub militant ci biir parti bii di Pastef, ginnaaw ba kii di Ngaaka Blindé di akub artiste rappeur fësalee akub son daal di koy dippee Yaakaar bu tas, te ci biir son boobee muy classe gouvernement bu bees bi, daal di koy jëmale ci luñ daal di boom kii di Abdoulaye Ba di akub étudiant en deuxième année ci réew mi di Sénégal. Waaye tamit di classe gouvernement bu bees bi jëmale ko ci injustice bi nga xam ne moom la ñuy daal di amal jëmale ko ci Farba Ngom, kii di Moussa Sarr daal dina ko ci tontu. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Moussa Sarr ne Ngaaka Blindé ci réewu Sénégal la nekkoon ginnaaw ba régime président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi, boomoon fi ci lu ëpp 80 personnes. Waaye ne ba président Macky Sall di daan boom, di daan tëj ak di daan rey ay Sénégalais, ne kenn mësutoon a dégg Ngaaka Blindé daal di génnee ak son daal di classe régime président Macky Sall. Kii di Ousmane Sarr daal di woyal ne lu leer nag moom mooy que ne amul kenn ku daal di féetewoo ci parti bii di Pastef daal di rafetlu lu kii di Abdoulaye Ba di étudiant en deuxième année ci fac médecine daal di génnee àdduna ci réewu Sénégal. Ne li ni mel da koy daal di condamné ba fu énergie yem, ba noppi di wax gouvernement bu bees bi plus jamais ça. Waaye nag ne kii di Ngaaka Blindé moom lu waral mu daal di changer ci saa si, daal di considérer benn deewu nit, daal di koy jël daal di koy teg ci kaw deewu plus de 80 nit ci réewu Sénégal. Ne kookee di Ngaaka Blindé lan moo nekk ci ginnaaw loo xam ne waxu ko Sénégalais yi te mu leen koy daal di nëbb. Waaye tamit kii di Ousmane Sarr daal di wëyal ne lu leer ba am moom mooy que ne Ngaaka Blindé bu taxawee ne kii di Farba Ngom dañoo commettre injustice ci kawam, ne day wax lu ko neex. Waaye ne Farba Ngom kenn amalut akub injustice daal di koy jëmale ci jëmmam, ndax ne akub parlementaire boo xam ne ginnaaw bañ ko épinglé ci akub rapport, dafa daal di génnee ci lu tolloog 34 milliards de francs CFA, daal di koy teg ci table bi comme caution ngir ñu daal di koy bàyyi mu dem daal di génn ci kaso bi. Ne kookee képp ku taxaw ne sàccut alalu réew mi, ne da ngay daal di wax lu la neex. Ne lu leer ba am moom mooy que ne bu fekkoon ne Farba Ngom ci salaire député bi nga xam ne moom lay ndamoo la wax que ne la daal di yem, ne kon du mës a daal di am lu tolloog 1 milliard bu baax bay mën a daal di teg ci table bi ci coûte que coûte 34 milliards de francs CFA ngir mën a daal di bàyyeekoo ci biir kaso bi. Ne am na signe yoo xam ne boo ko amalee ci réewu Sénégal, indirectement da ngay avouer que ne akub sàcc nga, te ne li ni mel la Farba Ngom daal di amal ginnaaw bañ ko jàppe woon ci pôle judiciaire et financier. Ne tamit lu Farba Ngom daal di taxaw biir Assemblée nationale daal di waat que ne jotewut xaalis ci biir trésor public, ne li ni mel innocenté wu ko, ndax ne mën naa bañ a jotee xaalis ci trésor public daal di koy jotee feneen. Ne lu leer ba am moom mooy que ne Ngaaka Blindé day défendre l'indéfendable, te ne du crédible, du musa daal di nekk rapport bu crédible jëmale ko ci réel mélomane yi nga xam ne ñoom ñooy cons hip hop Galsen. Kàddu yi ni mel la kii di Ousmane Sarr te akum militant wu parti bi di Pastef daal di yëkkati, daal di koy tontoo kii di Ngaaka Blindé ginnaaw ba kookee fësalee akub son daal di classe régime bu bees bi, daal di leen di ŋàññi jëmale ko ci deewu kii di Abdoulaye Ba, waaye tamit daal di leen di ŋàññi jëmale ko ci injustice bi nga xam ne ñoo ngi koy daal di amal jëmale ko ci jëmm kii di Farba Ngom.